Dénkaane borom Tuuba tey ñoo di dénkaane bopp sëriñ bi mu ngi ko tàmbalee ci yaa saaxi, mu nekk ci silkul jawaahir, di dénkaan bu am solo, làmboo ay njariñ, jullit ñépp mën koo jariñoo. Bismillah. Sëriñ Tuuba dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim. Yow sama àndandoo, jamono ju nekk na ngay soxlawoo topp sa borom te bañ di ko moy. Jamono ju nekk na nga yittewoo sàkku xam-xamum diine te di ko jëfe. Waxtu wi bul koy neenal mukk ci fo ak mooy Yàlla. Sa dund gi, saa yoo ko jeexalee ci dajale alali àdduna ak topp bànneexu sa bakkan, danga perte perte gu wóor. Na ngay néewal say nelaw, tey xiifal sa bakkan xiif bu yàgg, tey ragal sa boroom ci topp ay ndigalam ak a bàyyi tereem, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci biir ak ci bitti, ci wéet ak ci wéttaliku. Waxi caaxaan bul koy baril. Jamono ju nekk del maytandiku lépp lu la mën a yóbbe gàcc, mel ne ràmbaaj ak puukarewu ak gëstu sikki nit ñi. Na ngay sax ci lewet, tey muñ, tey maytandiku iñaan, ndax iñaan day yàq jëf ju baax. Na ngay maytandiku rëy, tey laabiire jullit ñi. Bul guddal say mébét, del not sa bakkan ci mbaax ak gëm Yàlla. Amal looy rus te am looy jomm. Doonal ku ami teggin. Képp koo xam ne yaa ko mag, nanga ko yërëm. Képp koo xam ne moo la mag, nanga ko jox cër. Na nga xër lool ci sellal say jëf yu baax, tey wattandiku ngistalkat yi ngir ragal sawara. Ngistalkat yi, saa yoo dajeek ñoom, na nga leen wattandiku ba mel ne ku dajeek ak gaynde ci digg ab àll. Bariwaana kuy jëf-jëf ju baax di ci yaakaar ak fay ëllëg, te bu ëllëgee du ci am dara lu dul ak rëccu, ndax jépp jëf ju ñu jëf ci ngistal mi ngi mel ne luñ deful. Bul yaakaar ne nag yaa ngi ci dara li feek mënoo nëbb sa jëf yu baax. Li feek mënoo nëbb sa jëf yu baax, ne la wóor ne nekkoo ci dara. Sa juróom-ñaari cër yi, na nga leen wattu, sàmm leen ba buñ génn ndigalul Yàlla sunu borom. Foo toll na ngay sàmmoonteeg yoon. Na ngay tuubal Yàlla sa borom jamono ju nekk, tey réccu bépp bàkkaar. Bul jort nag ne yow am na kenn koo gën. Bul yaakaar ne gën nga kenn li fekk yowmal xiyaam ñëwul ba nga mucc. Soo jortee ne yaa gën kenn, na la wóor ne ku xamadi nga, ku gàtt am xel nga, ku yëg sa bopp nga, te ku saytaane jay nga. Yàlla na nu Yàlla musal ci saytaane, te musal ñu ci ayu ku añaan, te musal ñu ci ayu nit ak ayu jinne. Maa ngi lay digal waxtu wu nekk del waajal dee, tey ragal ak betteem, te sa bakkan dee ko not jamono ju ne. Waxtu wu nekk ak foo man di nekk, na ngay saxal ci sa xol fàttali ko àllaaxira ak mboolem la mu làmbool. Bul waru mukk ci alali àdduna ji nga xam ne lu mu bari bari danga ko fi bàyyil ñi lay dond, mel ne say mbokk ak say doom. Te it bu ëllëgee yowmal xiyaam dara du la fa jariñ lu dul sa jëf yu baax yi nga doon jëf. Mbokk du la fa jariñ, xarit du la fa jariñ. Kon bul ragal, bul yaakaar ku dul Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy musal ku ko soob, mooy alag itam ku ko soob. Waxtu wu nekk na ngay farlu te bul sàggan, na nga amum xel te na nga doylu, na nga wan ginnaaw àdduna te wéeru ci sa borom. Bariwaana ko sàggan koo xam ne dafa xamul ne dee ko jege lool, waaye bu kumpaam dañoon dana alku ngir tiit. Su la wóoree ni ay tiitaangee ngi sa kanam ak sukkuraatus ndee, kon bul yittewoo mukk àdduna ak dajale alali àdduna ji nga xam ne lum yàgg-yàgg day jeex. Bul dajale alali àdduna di ko denc, Dee ci dimbale way ñàkk yi ginnaaw bi nga ci dundalee sa njaboot. Soo ko defee day da nga am ngërëmul Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy dajale alal di denc ak a dajale rek ngir mu gën a bari, fa ñuy mujj rek mooy perte ak ñàkk. Jàppal ci sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sax ci dàkk, te bul ci dolli dara, bul ci wàññi dara. Yal na Yàlla dolli mucc ak jàmm ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak bokkam ya ko gëmoon ak i saxaabaam yépp. Yal na nu Yàlla may ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.